Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki waa àdduna, maa ngi nuyu ñëpp, ay di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, di ko nuyu bu baax te di ko sant. Di nuyu it Sëriñ Cheikh Saliou Mbàkke moom mi suñu bunt fa moom, ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Kaddu yi day kaddu ndongo, kaddu taalibe boo xam ni amul lu dul Serigne Touba, te it bëggul lu dul Serigne Touba, te it lu dul Serigne Touba it yitteelu ko. Kaddu yi nga xam ne nag moom laa yëkkati muy kaddu tuub, di tuub ci lépp loo xamante ni dox na fi te muy loo xam ne kat ak matadi doomu aadama la. Maa ngi ko ciy tuubal bu baax, di ko jéggalu, wax ne man day ci ndigal rek laa aju. Moom day li ma ko wax rek, day sëriñ ci ñun ndax moo fi toogal Sëriñ Touba, day woy jurit ci ñun. Lépp loo xam ne doxin la wala waxin bu dëppoowul ak li muy digle mbaa la muy tere, moom day ñoo ngi ko ciy tuubal te di ci tuubal mbooleem umma islamique bi,